Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk. Di leen ñaan ngeen di wéy di abonné ak di yaatal vidéo yi ngir njariñ li mën a yaatu, ngir lool rek mooy suñu yéene, muy njariñ li yaatu ba daj fépp, rawatina ñi nga xam ne dañuy def bac, surtout arabo islamique bi. Te ngeen gis ne bu ngeen leen yónnee vidéo yi ñu jariñu ci, ngeen yónnee leen ko. Di ñaanal aussi bépp candidat, Yàlla defal leen ndam ci examen yi nga xam ne moom lañ jublu. Képp kuy def bac, Yàlla may la ko, te it nga am ko ci amin ba gën, mooy nga am ko avec mention yu kawe lool sa njort. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def te mu gën ci ñëpp. Naka noonu ni nga xam ne noonu lañ ko doon defee ci leçon taarix yi, nga xam ne leçon yëpp def nañ ko ay vidéo, leeral nañ ko. Incha Allah képp koo xam ne yittewoo na ko, mën na dem ci sunu chaîne YouTube bi mu seetaan ko, incha Allahu rabbi. Noonu lañ ko bëgg a defee tey ci géographie. Bu ñu xoolee ci taarix nag, njëkkee woon nañ ci alxarbul alamiya al ula, usbatul umam, thawra rusiya, azmatul iqtisadiya, anzima dictatoriya yi. Defoon nañ ba ci alxarbul barida ak xadiya Palestine. Yooyu yëpp def nañ ko ay vidéo, leeral nañ ko. Gannaaw bi defoon nañ, joxe woon nañ benn exemple ci képp koo xam ne dafa bëgg a mën taxlil nas taarix, nan la koy defee. Mooy buñ la joxee nas boo xam ne ci taarix la aju, nga bëgg koo taxlil, yan anasir ngay soxla pour amal ko. Loolu aussi defoon nañ ci ab vidéo boo xam ne képp koo xam ne seetaanu ko mën nañu dem ci chaîne YouTube bi mu seetaan ko. Naka noonu tey nag ci géographie def nañ ci leçon bi njëkk, mooy al awlama. Def nañ aussi ci al ittihad al européen. Bu ñu xoolee awlama boobu nag, surtout kenn ku ci nekk war na dem mu xool ko, ndax dafa bokk ci leçon yi nga xam ne boo ko comprendre dëgg pour nga wax ci géographie dafa yomb. Man damay jàpp ne awlama mooy ndeyu géographie yi, maanaam leçon yëpp awlama mooy seen ndey. Maanaam boo xamee la ca nekk, boo xamee dëgg-dëgg mafhumul awlama, boo xamee comprendre dëgg rek, da ngay mën a wax ci géographie. Waaye tamit comme noonu ñu waxee ahdaas yi ci taarix, surtout nga xam ni mu toppantee, xam la ca xew, loolu lu am solo la, parce que dina tax buñ la laajee ab question nga mën a wax ci question boobu, ndax dina tax nga xam jëmmi question bi ci lan lay wax, lan lañ la laaj, loolu ñu la laaj lan moo ko jiitu, ak loolu ñu la laaj mooy lan ci boppam. Loolu ñu la laaj bu fekkee xew-xew la, ba mu xewee ba noppi, ba mu jeexee lan moo xew. Loolu ngay comprendre day tax yow mawduu boobu nga mën caa resté di ca wax, boo cee wax doo ca génn. Te loolu yaakaar naa mooy li nga xam mooy sàkku teef li. Kon ñu bañ a guddal, ñëw ci sunu leçon tey bi muy al iqtisaad al amriki, maanaam wàllum économie bi nga xam ne moo nekk ci al wilayat al mutahida al amriki. Bu ñu xoolee nag, al wilayat al mutahida mooy première puissance économie mondiale. Loolu faaw ñu comme njëkk koo jàpp. Ci wàllum économie moom moo jël première position ci monde bi. Beneen bi ci des, loolu noonu position boobu mu amee, jékki-jékkiwul rek am ko, am na lu ko ci jàppale ba tax mu am ko, maanaam am na ay qualification yu tax mu am ko. Bokk na ci loolu mooy lu aju ci wàllum tabian bi ak bachariya bi ak wàllum tanzimiya. Kon bu ñu xoolee ci population, am na lum ci am ba tax mu àgg foofu. Tabian bi am na yenn lum ci jagloo ci wàllum tabian bi. Wàllum organisation aussi am na lum ci jagoo ba tax mu àgg si fii mu àgg. Donte aussi li muy doon première puissance économique mondiale boobu, teewul am na ay problèmes yu muy jànkonteel, mooy ay taxaddiyaat yoo xam ne mi ngi koy am, moo xam ci côté économie, moo xam ci côté société. Bu ñu xoolee nag ci qualification yooyu nga xam ne am na ko ci wàllum tabian bi, bokk na ci maanaam suuf su yaatu, suuf su yaatu ba noppi wuute, loolu bokk na ci. Waaye bokk na ci aussi sarawaat baatiniya kabira, lu jëm ci wàllum ressources naturelles yi, lu ci mel ne këriñ, gaz ak naft ak yeneen yooyu bokk na ci li nga xam ne tax na mu am position bi mu amee. Waaye tawafurut aturba, maanaam ci côté suuf si aussi, maanaam xam nga dafa bokk ci suuf si comme yaatuwaay bi ak tamit jëmmi suuf, quantité bi mu am wala boog njariñ bi nga xam ne suuf si am na ko. Moom suufam yaatu na benn ba noppi aussi bari na lu suufam man. Côté boo dem daanaka da nga fa fekk lu dëppoo ak lenn ci luy mën a doxal économie. Exemple, nga dem ci benn côté fekk fa kat foofu day tàng, nga gis ne am na ci gàncax yoo xam ne tàngoor la bëgg. Nga dem ci beneen côté fekk foo xam ne dafay sedd, nga gis ne am na ci gàncax yoo xam ne fu sedd la bëgg. Nga dem foo xam ne kat tàngul seddu, dafa nekk ci diggante bi, am gàncax goo xam ne loolu la dëppool. Loolu noonu bokk na ci li ko jàppale. Bu ñu duggee ci biir Incha Allahu dana gën a leer. Bu ñu xoolee ci masaaxa yooyu nag ak ci sarawaat yooyu ak ci mooy sarawaat baatiniya yi ak ci wàllum ndox aussi, lim ci am dafa bari trop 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 trop. Waaw, nahrul Mississippi bi boobu noonu bokk na ci yi ci gën a siiw. Bu dee ci côté bachariya bi, dañuy wax ne adadu sukkaan bi mi ngi toll bokk wala bokk ëpp na 330 millions, ëpp na ko. Tey dañoo am ay main d'œuvre. Main d'œuvre bu ñu ko waxee mooy tey ay liggéeykat. Bokk na ci aussi li leen jàppale mooy dafa am ñoo xam ne dañuy def hijra di fa ñëw, mooy dañuy def clandestin, wàllum ñi nga xam ne dañuy tukki di fa dem. Mën naa nekk tukki bu jaar yoon, mën naa nekk tukki bu jaarut yoon. Te ñooñu noonu dañoo doon ñu qualifié, ñoo xam ne ñoom dañoo mën seen liggéey. Loolu bokk na ci li leen jàppale. Daanaka ku amus tuuti wala ku mën dara fa nga xalaata dem ngir salaire buñ lay fay wala yooyu. Loolu bokk na ci li leen jàppale. Waaye aussi bokk na ci li leen jàppale ay maanaam nizaamu taalim yi, wàllum jàng dañ cee développé bu baax a baax, ndax jaamiat yu bari yu am doole fa la nekk. Te it seen programme um jàng dafa baax. Ñu mën cee cité lu mel ne Harvard, MIT, Stanford, yooyu bokk na ci. Ba noppi iqtisaad xor bi nga xam ne dañ koy jëfandikoo, nizaamu libéral yi, seen nizaam ci wàllum économie c'est extraordinaire. Loolu bokk na ci nga xam ne kenn ku ci nekk tey da ngay mën a sa xel dafay mën a dal pour nga investir fa. Loolu bokk na ci li nga xam ne bokk na ci li leen jàppale. Waaye tabax ay infrastructure, loolu bokk na ci, mooy bunyatu tahtiya, infrastructure tabax ci lu baree bari, surtout yu moderne yi. Loolu bokk na ci li leen jàppale ci côté bachari bi ak tanzim yi. Bu dee ci awaamilu raïs yi nag, mën nañ ko jàppee yii nii, muy taqaddumul ilmi wa technologie. Ci wàllum technologie ak science yooyu dañ cee toll fu yéeme. Bu ñu xoolee ci gën a siiw tey Apple, wala lu jëm ci wàllum iPhone ay genre yooyu, Microsoft nga xam ne daanaka rarement machine dox te dugg ca, Google bokk ci moteur de recherche yi gën a siiw, Amazon, Tesla. Tesla moom it mën ngeen ne léegi moom kawe na, surtout ñoom ñooy defar oto yi nga xam ne ci courant la aju. Moom daanaka matériel am lépp courant lay laal, maanaam sa salaire la daal ci gàttal. Ak iqtisaad as-suuq wal infitaax at tijaari, loolu bokk na ci li leen jàppale, ndax ñoom dañu am ak yenn réew yi relation yoo xam ne day tax réew yooyu di mën a dem ci seen dëkk boobu mooy Wilayatul Mutahida, di fa investir wala di fa def seen commerce ca duñ ci am benn jafe-jafe. Ñu mën cee cité bu benn ittifaaqiya bu ñuy wax ittifaaq NAFTA, mooy IC xawma USMK. Waaye ci côté mbay mi aussi dañuy produire lu baree baree bare lu jëm ci xeetu pepp yi wuute, moo xam ci gerte, moo xam ci dugub, genre yooyu noonu. Waaye tamit ci côté ndawal dañ ciy def lu bari, lu ci mel ni wàllum nag yeeg yooyu noonu. Ziraa bi aussi dañuy jëfandikoo ay jumtukaay yoo xam ne yu dëppook jamono la, yu bees yi, moo xam ci domaine yëpp, domaine boo dem, moo xam kii ji, kii góob, kii wat, kii labouré, kii def lépp rek. Domaine boo dem dañ ciy jëfandikoo machine yoo xam ne daanaka li nga hectares yi nga ci mën a liggéey ci ay waxtu kenn xamul nu mu toll. Loolu bokk na ci li leen jàppale ci côté mbay mi. Mais aussi mbay moomu dafa am ay sarikaat yoo xam ne ñoom ñoo koy gérer, maanaam ñoom ñooy gérer loolu. Te sarikaat yooyu ñoom dañoo spécialisé wu ci domaine yi nga xam ne ñoom la ñu yor. Bokk na ci sarikaat yooyu Monsanto, Cargill, Archer Daniel Midland, yooyu noonu bokk na ci. Bu dee ci côté nasaat asinaay, mooy wàllum industrie bi aussi, dafa am ay bërëb yoo xam ne presque loolu mooy seen taxasus, maanaam loolu lañ jagoo. Bu ñu xoolee ci côté Wilayatul Mutahida, nga xam ne dañoo bari ay comme exemple ni ma ko mën a tuddee, ñu jël benn zone kay, ñu jëloon Njàmbur, daan ne Njàmbur lu jëm ci wàllum transformation lu aju ci wàllum mbay rek lañ fay def, ay jus wala defar fa gerte yi ñu koy defar comme noonu. Daan ne Saalum lu jëm ci wàllum oto lañ fay defar comme noonu. Ñoom noonu lañ def, mooy manaatix yu bari bari dañuy xool mantixa benn bu ci nekk am loo xam ne fa lay nekk. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo leen jàppale ci côté wàllum industrie bi.
Alxisaam al sinaa at taqlidi muy Rose Belt ci la bokk, ci mantixe la bokk. Waa di Silicon wala bokk Silicon boobu ci la bokk, mooy Silicon Valley te mu nekk California, foofu la nekk. Aljanub ak garb américain aussi am na yu fa nekk. Bu ñu xoolee ci côté alxasaab asinaay at taqlidi, ñoom ci kon ban domaine la ñuy gën a yëngu? Ci côté oto yi, ci côté weñ yi, ci côté maanaam alaat saxila yi daal, ñoom côté boobu mooy seen domaine. Bu ñu xoolee Silicon Valley, mooy waa di Silicon boobu noonu, bu ñu xoolee ñoom Apple fa la nekk, Google fa la nekk, Meta fa la nekk, Intel fa la nekk. Meta moom aussi ci am na alaaxa ak ki moom Facebook, WhatsApp, Instagram, yooyu am na alaaxa ak moom, ci seen société boobu la bokk. Bu ñu xoolee ci janub bi ak garb américain bi, bu ñu xoolee Texas, mooy côté Texas ak Arizona boobu noonu, ñoom aussi ci wàllum ay avion ak lu jëm ci wàllum énergie comme ay gaz genre yooyu, domaine côté boobu la nekkee. Bu ñu xoolee ci côté tijaara bi aussi, dañuy jëflante ak réew yu baree bari, te it moom mooy première puissance aussi ci monde bi ci wàllum kii commerce. Bu ñu xoolee ñi ñuy jëflanteel, bokk na ci Canada, Chine, Mexique ak al Ittihad al Europe. Te it jàppale na leen seen moom la boobu, seen monnaie boobu di dollar. Dollar aussi jàppale leen, ndax dollar bokk na ci monnaie yi nga xam ne monde bi foo dem dañ koy jëfandikoo. Waaye tamit yooyu nga dégg yooyu yëpp ci loo xam ne réalisé nañ ko wala bokk am nañ ko doole, noonu la amee ay problème yoo xam ne ñu ngi koy jàmmarloo, ñu ngi koy jànkonte. Bokk na ci yooyu seen bor bi, man nga ne moom kenn xamul nu mu toll, ñoo ëpp bor ci àddina bi, muy 30 trillion dollar, daanaka ay centaine de milliards la loo xam ne ci ay bor am nañ ko. Te it bokk na ci yooyu tafaawut ijtimaai wa iqtisaadi yi, mooy seen population bi daanaka boo xoolee 1% ci ñoom, maanaam 100 boo jël nga jël ci kenn kenn, kooku noonu dafay yor ci alal loo xam ne 90% yi ci des yoruñ ko. 100 boo jël kenn ci ñoom day yor ci alal loo xam ne dafay, maanaam boo boolee woon 90% yi ci des amuñ ko ci alal. Loolu bokk na ci seen problème, mooy alal ji dafa féete côté. Bokk na ci seen problème aussi tabiya fi baadil mawad al awlawiya. Bu ñu xoolee ci yenn jumtukaay yi nga xam ne mooy matière première yi ñuy yittewoo di ci defar, moo xam ci arme, moo xam ci wàllum aju lu aju ci technologie, lu aju lu jëm ci téléphone wala genre yooyu, am na ci matière yoo xam ne ñoom amuñu ko, wala boog buñ ci amee quantité biñ ci soxla mat doyut. Léegi dañuy obligé dem ci yeneen kii réew yi di ko fa jëlee. Bokk na ci fiñ koy jëlijee, Siin ci la bokk ak yenn réew yi Afrique yi. Déglul bu baax, yenn réew yi Afrique yi aussi bokk nañ ci ñi nga xam ne dañuy jàppale al Wilayaatu al Mutahida ci yenn matière première yooyu nga xam ne dañ koy bëgg di defaree arme wala aju ci téléphone te amuñ ko, ci réew yooyu lañ koy jëlee ak yeneen réew aussi, mais dañ ci indi yooyu comme exemple. Ba tey bokk na ci seen taxaddiyaat, mooy seen problème yi ñuy jànkonteel, mooy azamat bi ay mooy ci wàllum environnement dañuy jànkonteeg ay problème. Bokk na ci yooyu ay ngelaw yu am doole yoo xam day dikk di yàq, waaye tamit ay mbënd yoo xam ne dafay yàq, ay tàkk-tàkk, yooyu bokk na ci seen problème. Yaakaar naa bu yàggul rek tàkk-tàkk bu fa amoon, ku ne dégg na ko. Te it ci lu matut at, xawma 2 at, am na seen benn kii sedd bu metti bu fa amoon, rey lu bari. Te it dañuy am ay mbënd yu bare ba mooy faya daanaat. Loolu bokk na ci seeni problème. Waaye seen biya bi, seen environnement bi, yàqu gi nga xam da koy yàqu, am na li ko waral, mooy seen usines yu bari yi. Seen usines yu bari yi bokk na ci li ko waral, moo tax seen environnement bi doy waar. Waaye bokk na ci loolu mooy tadaxumu iqtisaad yi, mooy ci wàllum prix. Daanaka da cee biri prix mondial lu ci bëree bëri alwilayatul kii waaw alwilayatul mutahida daf koy diriger. Moo tax prix yi léeg-léeg dafay yéeg, léeg-léeg mu wàcc, du jaar yoon. Waaye tamit ixtilaalaat fii silaali at tawaarud, maanaam bu ñu xoolee ci mbir benn produit tey, bu ñu bayoon gerte, fi mu war a jaar avant ñu koy bay, biñ ko bayee, biñ koy góob, biñ koy defaraat, Ba biñ koy defar sax, biñ ciy defar chocolat wala ñu ciy defar leneen, foofu muy jaar, loolu lépp léeg-léegi dafay am benn retardement bu ciy am. Loolu bokk na ci. Te it surtout ginnaaw bi nga xam ne Covid 19 jàll na, loolu bokk na ci. Léeg-léegi prix yi day yéeg, léeg-léegi wàcc, te du normal, ñàkk normal gi loolu bokk na ci. Kon ci gàttal da ngay gis ne prix yi yéeg gi muy yéeg, wàcc gi muy wàcc te jaaru yoon, perturbation daal da cee bari. Moo xam aussi ci fi nga xam ne moom mooy salaasilu tawrit bi, mooy fi nga xam ne fi la produit bi di jaar avant, maanaam ci bi mu nekkee ci matière première am, biñ koy transformé ba niñ koy jëfandikoo, foofu muy jaar foofu fépp léeg-léeg day am benn perturbation. Mooy buñ ko waroon a jot suba, man nga ne semaine bii di ñëwaat lañ koy jot. Muy loolu dafay indi ci léeg-léegi ñu soxla dara mu manqué, parce que liñ ci waroon a produire amagul. Kon ci gàttal, al Wilayatul Muttahida al Amerika mën nga ne mooy ci côté économie moom mooy première puissance, ak doonte am na am ñoo xam ñu muy concurrence lu ci mel ne Chine, bàyyiwu ko ak coobareem, mi ngi yëngu, Chine a ngi yëngu, waaye daal ci liñ xam moom mooy première puissance économie mondiale, mooy ki nga xam ne moo ëpp doole ci wàllum économie ci monde bi. Beneen bi ci des ci biir économie boobu, da ngay gis ne ci côté tijaara, ci wàllum mbay mi, ci wàllum commerce bi, yooyu yëpp da cee amee position yu baax. Mooy daanaka mën nga ne moo jël première. Loolu noonu lépp nag muy réalisation yooyu nga xam ne am na ci moom, doole ji mu am, matériel yi nga xam ne moom lay jëfandikoo te mu dëppoo ak jamono ci wàllu mbay mi, ci wàllu domaine goo dem, njàng mi mu am ci ay université yu am doole, monnaie wàllum xaalis mu am ci kii dollar, te dollar bokk ci monnaie yi nga xam ne ci monde bi daanaka foo dem ñu mën koo jëfandikoo. Benn bi ci des mooy ci wàllum technologie, mu ci inventé wala boog mu ciy créer yu baree baree bari. Te it lu aju yenn mu assasaat yi nga xam ne dafa aju ci wàllum technologie yu ci baree bari Wilayatul Muttahida la basé wu. Yooyu yëpp ngay dégg, du tee am na ay problème yoo xam ne mi ngi koy jàmmaar lool, mooy yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon tudd sànq. Bokk na ci yooyu aussi environnement bu ñàkk a baax wala bokk pollution ci wàllum jaww ji, te loolu li ko waral bokk na ci seen usines yooyu noonu, bokk na ci li ko waral. Waaye tamit ay mbënn yu fay am, ay ngelaw yu fay am, ay lakk yu fay am, yu yëpp bokk na ci seeni problème. Kon yii mooy yi nga xam ne moom lañu indiloon ci al iqtisaad al amériki yi. Di leen jox dig daje ci beneen yoon, ci beneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf, Yàlla Yàlla defal ñëpp tawféex.